Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di président Ousmane Sonko, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di tëkku leader yu daal di bokk ci propre parti bi di Pastef te ñu nekk di xëccoo ay nombal tànk jëmale ko ci élection yi nama daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di président Ousmane Sonko, ne luñ nemmeeku woon ci élection locale yi daan am ci réewu Sénégal ci atum 2022 te mu amoon ci biir parti bii di Pastef, ne kenn dootu ko nanguwaat. Ne ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci atum 2022, amoon na ay leader yu bokkoon ci parti bii di Pastef yoo xam ne ginnaaw ba base bi tànnee seen candidat, ñoom dañoo fippi woon dem daal di créer seen propre liste, jonganteeg koo xam ne parti bii di Pastef moom moo ko daal di tànn. Nee nag li ni mel ci élection locale yi na ma daal di amalaat ci réewu Sénégal ci atum 2024, ne base bi moom mooy tànnal seen bopp seen propre candidat ci seen propre commune. Nee nag buñ tànnee benn candidat pour parti bii di Pastef, ne beneen leader bu bokkoon ci parti bii di Pastef bu demalee boppam daal di créer akub liste parallèle, ne kookee bu élection yi passé na dem daal di continuer mu daal di créer propre parti politique am, ndax ne kookee du dellusiwaat mukk ci parti bii di Pastef. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ndigal lum daal di joxe moom mooy bu commune bu nekk tànnalee boppam candidat am ba pare, ne képp ku daal di bokk ci parti bii di Pastef na nga daal di nekk ci ginnaaw candidat boobee, ngeen poussé ndoo ko ngir kooku daal di nekk candidat wu parti Pastef ci commune boobee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ay xëccoo ay problème poste, kon amaana son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du daal di nekk président de la république ci réewu Sénégal. Ne ñu bokk ci parti bi di Pastef buñ mës a daal di fàtte que ne moom tolloon na foo xam ne bu ko neexoon mu xëccoo ay candidature, waaye ne bañ fa tollee dafa bàyyi lépp, jiital intérêt wu Pastef, jiital intérêt wu réewu Sénégal. Te ne attitude boobee mu amoon si li ni mel lay daal di xaar leader yi nga xam ne dañoo daal di bokk ci parti bi di Pastef, te ne ku mënut a am dépassement boobee, ne kookee mérité wu daal di bokk ci parti bi di Pastef. Te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di xamal bépp leader bu créer akub liste parallèle jongante wu ak waa parti bii di Pastef na daal di jaaree foofee créer propre parti politique am, ndax ne ku génn bii paa doo dugguwaat, doo bokkati ci biir parti bii di Pastef.